Baax na noonu, ñu dem.
Ok, waaw.
Mais baax na léegi.
Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Yow, face à la caméra rek, ñu tàmbali. Mbokk yi, seen mbégte mooy sunu yitte, ba tax na ñu ngi leen di wax asalaamualeykum, di leen nuyu ngeen gi nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak di leen wax ni am nañ mbégte ci altine gi tàmbale ko jotaay waxtaan mu di rendez-vous d'actualité, comme nun ko baaxoo di defee ci tolluwaay réew mi. Di nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux yi, waxuma la ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci xat-xat. Yal na Yàlla dolli ñu sutura, defal ñu tawféex ak taysiir ci barke weeru safar wi nga xamante ni xel yëpp a ngi Touba, ci borom Touba, ci wootem gu màgg woowu nga xamante ne waxul lu dul nañ ko santaleel boromam Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon yàlla na fi yàgg loolu te ak mboolem kilifa diine. Kon mbokk yi, dañuy dalalati jëmm ju nga xamante ni il est jeune entrepreneur basé aux États-Unis, nekk activiste également ci réseau yi. Saa su ne li yitteel Sénégal ak ay gis-gisam ak xalaatam du ko nëbb, daf koy fësal ci réseau yi. Dalaloon nañ ko fii en toute exclusivité, tey it mu mayaat ñu ñu am ak moom échange. Mafal leen koy woowee, ñu bëgg a dalal di ko jox wàccuwaayam. Alors Mafal, ñu ngi lay nuyu, rawatina ak mbokk sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca États-Unis.
Yaa Moussa, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu Sénégal 7 ak kilifaam, di nuyu kër kilifa diine yëpp, di nuyu président de la République de tous les sénégalais di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak képp koo xam ne pare nga pour taxaw jàppale ko pour mu réussir mission am. Di ñaanal sénégalais yëpp màggalu jàmm, voyager jàmm, jël oto yi jàmm, egg ak jàmm, màggal ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Di ñu suñu waa kër ak ñëpp, képp koo xam ne xàmmee nga ma rek ak ñu ma xamul ñëpp ak ñi may bëggee, di la remercier ci invitation bi tamit.
Waaw, di la jaajëfal, ndax ku ne safar xel dina dem ci yow, ndax sa cofeel ci Serigne Touba Cheikh Ibra. Xam naa ne nag yéen a ngi dund safar gi à votre manière foofu États-Unis.
Waaw, fii suba la Bamba Day bi. Bamba Day bi, xaw ma nag xam nga ko, mooy journée bu ñu jagleel Serigne Touba, nga xam ne chaque at day am, mais ren sax dafa xaw a spécial.
Bu baax.
Sëñ bi dafa joxe ndigal ne comme que dafa dajanteeg màggal gi, 2 jours après la màggal gi. Kon suba la Bamba Day bi, ñu ci woo ñëpp. Jeudi la màggal gi, donc état yëpp ñoo fi ñëw suba feete ko, def benn marche sargal Serigne Touba, wane Serigne Touba. Donc ñu ngi waajal, waaw, ñu ngi koy waaj.
Waaw, loolu moom déwén incha Allah moom yàlla nañ ko ànd ak yow ak Sénégal 7.
Incha Allah day amee noonu.
États-Unis. Alors vite fait, dañuy dugg ak xibaar gi nga xamante ni moo ñu dab sànq, mu di ñetti militant Pastef, mu di Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba. Lii di division spéciale de cybersécurité DSC teg nañ leen loxo, ndax gisoon nañ fan yi weesu kàddu yooyu ñu yëkkati woon te mu defoon tolle, def polémique ci réseau bi. Mafal, xibaar gi laa bëgg ubbi ak yow ak njàngat ak taxaw seetlu.
Waaw, man moom du ma bett quoi, parce que yaa Moussa, comme d'habitude li may wax rek, dama ne leen gis nga mbir bu demee ba nekk ci jeexitalu jeex, loo leen jiiñ wala lu ñu leen jiiñ dañ koy xeeb. Maanaam ku repp ci xare loo ko jiiñ da koy xeeb. Te li Làmmiñ Daaru def ak Njaay Tuuba ak ñeneen ñi ci topp, keneen ki saas bi, maanaam nekkul gulet, nekkul loo xam ne lu bees la ci jëmmi ci sénégalais yi. Maanaam lu ñuy faral di dégg ci ñoom la. Mu ñu nekk ñoo xam ne maanaam dañuy yàqal Ousmane Sonko, te yàgg naa kaa wax. Donc nit bu la jegee te nga bëgg koo defaral, du ay wax yu ñaaw ak di xasee ka dénigrer ay nit mooy tax nit ñi bëgg ko, wala ku ko bëggul woon bëgg ko, wala ku ko bañ, wala koo xam ne àndul ak moom idéologie, parce que bañ amut, ànd ñàkk ànd moo fi ànd am quoi, nga mën ko convaincre ci ay wax yu ñaaw. Donc li ñu wax barki dem, barkaati dem, wax njëkkoon na fay wax ay ñu ñaanal président, même bu dee tuddul turam, Ñoom ñaar ñoo ko def. Dañ koy ñaanal bu AVC ak mu ngi ko sangam ak sangam. Loolu dafay génn espace public bi, day génn espace politique bi, te loolu dafa ñaaw. Donc Ousmane Sonko, jamono ji ku ko dimbaliwul mooy nga noppi comme moom nu mu war a noppee. Du ay wax yu ñaaw nga koy indi la ay nit. Lii day tax nit ñi gën a bàyyi Ousmane Sonko, te loolu moo am sax, parce que parti bi, li may wax chaque fois rek, parti bu dee la ba pare. Donc dañuy wequ, c'est normal que ngay gis yi ni te bu dee procureur moo autosaisir, c'est très bien. Waaw, donc nañ bàyyi justice def yoonam, dañ bañ ko jiñ kenn nag, dañuy assumer seen responsabilité, bañ a bàyyi diabolisation bi, bàyyi di pointer du doigt le président de la République, parce que yoonam nekku ci. Bu doon loolu la, kon première fois bañ ko waxee loolu, wala yàgg nañ ko wax, musu saisiru. Donc procureur bi bu gisee ne yoon la, ñu yar leen, te dañ leen war a yar nag, parce que moomuñu Sénégal, seen ndey ak seen baay moomuñu Sénégal. Dañoo juddu fekk fi Sénégal, du dundandoo ak ay Sénégalais, dañuy dee bàyyi fi Sénégal. Kon du dañuy gën a wonante ku gën a réew sa morom mooy tax nga fal wala nga fal sa leader. Donc loolu, kii di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñooy dirigeant Ousmane Sonko, ñoo ko wër, ñoo war a yedd booy yi. Booy dañ leen war a utul école du parti, jàngal leen comme jamonoy PS ñun jàngale seen kii, PDS tamit quelque, mais jamonoy ndaw yi Pastef, maanaam ku ci gën a réew sa morom wala ku ci gën a insolent sa morom wala ku ci dàq saaga sa morom, pour yow yaa ngi xeexal Ousmane Sonko. Moo tax ma ne Ousmane Sonko dafa faillir côté boobu, da cee faillir ci jeunesse am. Ñu ko topp, kenn mënu la cee wax xam-xam amul. Kenn koy jël nga ne kii ndaw Ousmane Sonko la, mu mun laa raisonner. Boo ko yëgalee ci débat, xoolal bu yàggee da lay saaga, wala mu ne da ngaa bañ Ousmane Sonko, wala mu ne yow yéen ay warkat ngeen. Moom maanaam xam-xam bu ñu débattre sax amuñu ko, insolence kese la ñuy jàng. Donc lii bettu ma kaa, yàlla nañ fa, yàlla na yoon def yoonam.
Boo ma ko mayee, ma dolliwaale ko ci, ñu ngi jot xibaar ci maître Tall, mu di wax ni Ousmane Sonko mi ngi ko doon woo, di ko wax ni ko mu dem taxaw leen, mu dem taxaw leen quoi.
Waaw, dina leen taxaw, parce que Ousmane Sonko, li may wax rek, moom day mat di këf moom, parce que bu dee ne télé yi maa ngi sama journaliste yu lay saaga di la xastel, nga yu lay xasel. Donc tu es obligé yow, bu ñu leen jàppee, nga dem yow nga wane sa appartenance ci ñoom, parce que da foog nga taxaw, parce que ñoo lay saagaal, ñoo lay xastel, ñoo lay kii. Loolu day wane chaque fois ne Ousmane Sonko yoon ñu jël xam ko, yoon bu jëm xamuñu sax lan mooy problème bi moment bi. Ay ba pa boo xam ne baara ñi mooy personne bi ne quoi. Ousmane Sonko ci parti bi xamal ne bés ni que tey Ousmane Sonko lim la woo changé na, ay saagakat lay dem, te moom moo waxoon saagakat bokkul ci moom. Ñii nii ni ñu mel nii, moom gis na ko première fois ba ñu waxee ba ñuy wax naan dañuy ñaanal président bi mu feebar, mu AVC, te loolu ku ko wax Ousmane Sonko ñu takk sa kaw, ñoom di mer. Tey ñu président de la République mu waxu ci. 2 jours après, 3 jours, ñu demaat seen télé, wax yooyu ñu wax bañ jàpp leen, mu ne da leen di défendre, mooy moom moo ne ci ginnaaw. Loolu muy dëgg. Waaw, Ousmane Sonko tey jii dafa war a xoolaat boppam, xool ñi mu àndal, yar leen. Du da ngay wax naan bàyyi leen saaga, bàyyi wax ju ñaaw, ñoom ñu ñëw waxaat wax ju ñaaw, ñu jàpp leen, nga dem di leen défendre. Yow yaa nekk ginnaaw, man la jàpp borom nga gis leneen, parce que yow lay défendre. Ne nga xamul nga say nit ñu saaga ci détails yi ñaaw. Man moom du ma la ko wax parce que dama laa xeexaloon, donc dama lay yedd mbaa ma Ci la ci yoon
Loolu laa la bëggoon laaj quoi. dañuy posé wu question ci sa position bi tey ci Ousmane Sonko.
Non, position bi position bu dëgg la. Man Ousmane Sonko dama ko xeexal, sonal ko, te muy dëgg ci sama xol, ndax nit mënoo ko bañ ko tey, bañu ma ko, mais damaa xam ne li may wax ci mu xoolaat taxawaayam, moom jàpp na ne ci dëgg la nekk wala ci yoon bi mu jël baaxu ba baax na. Chaque fois yu doxalee rek baaxul, saa yu doxee rek dangay gis ne moom yoon bi mu jël baaxul, wala ay mbir di xew mu il mu rétrospection wala rétrospective boobu tam ñi nga xam ne matuñu 100 personnes yoo xam ne ñoo koy défendre ci réseau yi, ñu ko jege, di leen rectifier, dugal leen ci école, di leen wan di leen la ñuy communiquer. Mais insolence après insolence, maanaam ay wax yu réew la ñuy wax yoo xam ne tey ku ko dégg da nga naan est-ce que kii tey maanaam ku bëgg jiite réew lay war a dara.
Pare bu ñu paree dañuy dem jege jege leader bi. Kon bi moo ko nangu. Donc man défendre bi ma koy défendre tey jii, li may waxee nii, c'est parce que je suis dégoûté. Damaa dem ba mujj gi am déception ca la taxoon ma ñëw adhéré Pastef. Jënduma carte de membre, chaque fois ma répété ko, simple sympathisant la, waaye amul benn acteur wala benn militant bu ma ci mënoon, parce que dama cee bay sama waar ci dëkk bi ma nekk.
Soo boon nga ci de. Soo boon nga ci lool.
Dama cee bay sama waar.
Ok, Mafal.
Ci dof.
Doonu ko, mais ñu tëj premier chapitre boobu, jublu ci li nga xamante ni fan yi xew na ci sa dëkk boobu di États-Unis. Ay patriotes yu def seen ndaje, ndax it dañoo toll ci période njaayum carte ak di mobiliser, di massifier. Mu mel ni dañoo accueilliroon ki ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye ngir mu amal ab discours. Ñu bëgg a xam nag sa njàngat ci loolu, bu fekkee xew-xew bi demoon nga ca wala am nga ci écho ci ni ñu nettali ni noonu la demee ci wàllu mobilisation, mais surtout vidéo bi nga xamante ni viral na, ndax ñu ngi dégg ki ñuy wax Cheikh Anne am lu muy dee Cheikh Bara Ndiaye ci wàllu mbooloo mi, niñ leen war a soññee, niñ leen war a fexewaatee ñu mën a amaat Pastef ngir gën a mën a taxawaat li nga xamante ni moom mooy seen parti bi. Épisode boobu lañ bëgg def taxaw seetlu ak yow, Mafal.
Waaw, li may wax rek, def naa ci vidéo, ay vidéo. Li may wax nii, wax naa ko 2 ans ci ginnaaw. Yaa ngi gis, yaa Moussa, am na ay vidéo yu circulé yi fële ca France, ñoom ñuy laaj xaalis bi ñu doon cotiser, ñoom waa Pastef diaspora ñu nekk France. Benn femme di ko def, di laaj cotisation yi fan la jëm, dañoo bëgg compte rendu. Gis nga ni mu ñàkkee leer foofu. Noonu la bu Pastef diaspora bu Amérique mel. Maanaam Pastef, dama yàgg a wax depuis 2 ans, ma ne may wax Ousmane Sonko, ma ne ko Pastef tas na, diaspora bi tas na. Yaa ngi dégg? Maanaam tas na mooy da ngay gis bureau politique yi da doon nekk ay 15 membres ci bureau politique, comme ci benn bureau politique. Waaw, da ngay dem ba mujj gi ci bureau politique bi, bu ñu wootee réunion, cinq personnes ñooy dem wala trois personnes wala sax kenn du dem. Yaa ngi gis? Parce que y a trop de frustrés. Depuis ba Diomaye Faye faloo ba léegi, Pastef diaspora daa tasaaroo, maanaam amul communication, amul symbiose, amul cordon ombilical lañ dagg, parce que Diomaye était trop disponible pour eux, da doon discuter ak ñoom. Moo tax mu ne moo sanc parti bi, maanaam coordination yëpp moo ko yoroon, moo nit ñi moom lañ xam, moom moo doon wax ak ñoom. Léegi bañ faloo, Ousmane Sonko dafa dem ci ruqam, faaleetul parti bi. Te man wax naa ko benn yoon bu dul benn di ñaar, ma ne ko: Ousmane Sonko, li ngeen def di yoon, waroo leen falu rek bàyyi parti bi ci ginnaaw. Diaspora bi, coordination diaspora bi, coordonnateur yi dañu doon jógee fii laa la wax de, dem ba Sénégal, duñ mën a gis leader yi. Léegi Ousmane Sonko wax na ko ci ay podiumam, nee na non, dama falu rek fàtte ne lu bëri liggéey bi jàpp ma, ma fàtte parti bi, parce que ñoom dañoo waynoon ginnaaw, même bu dul moom sax, ñi nekk ci ñu topp ci moom lijjanti woon, boo leen doon woow duñ jël. Léegi nag dafa dem ba mujj gi koo xam ne moo la jël xaalisam, jël di la massifier, nekk ci diaspora bi, ëppoo ko ndey, ëppoo ko bàyyi, dàqoo ko liggéey, xamoon nu ñu wutee xaalis, topp la parce que idéologie la, jël alalam doon ko dajal, di woo nit ñi ñuy cotiser, lu xew ñuy prendre en charge martyrs yi, ñi astafurlah, ñi nga xam ne dañoo feebaroon, diaspora bi ñoo ko yoroon. Yow nga falu, fàtte leen, lijjanti woo leen, amul benn liaison. Ñu ci bëri dañoo mer, téye seen bopp. Mënuñ bëgg Sonko ba léegi de, mais dañu naan Pastef ñu xoolal lii jaratu leen ko, parce que dañoo rampé 5 ans, 6 ans, ñii 7 ans, ñi ma xam ay 8 ans ñu nekk ci parti bi, disponible woon ci Ousmane Sonko wala ci jamono Diomaye Faye, parce que Diomaye Faye moo gënoon a disponible ci ñooñu. Léegi Diomaye Faye ba mu faloo nag, léegi relève bi la Sonko waajur, te Sonko dafa dem yéeg nekk premier ministre, ñeneen ñi nekk ay ministre, ñi nekk ay député. Ñoom jàpp nañ ne affaire bi réussir nañ, ñi ci des jàppe leen mbalit, koo ci woom du la wuyu. Li may wax nii gën, man nekkatuma défendre Ousmane Sonko, défendre Pastef, mais loolu moo indi li tax ma ne Pastef dee na ci diaspora bi. Léegi nag di nga am ay quelques wa cinq wala cinq six personnes yoo xam ne dañuy jàpp ba léegi nii, mais mënuñoo dajale nit. Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwee tey jii nii, maanaam nitam bi ay quelques nit yi fa nekk, man maa tax, parce que dama ko yéene. Li ma ko yéene mooy xam naa nan Amérique boo bëggee woote nan ngay wootee. Xam naa su ma defee vidéo ne kenn du fa nekk, dina am ñoo xam ne Mafal la ñuy def adversaire, wala ñu ne kii Pastef la bokkoon, daa bañ Ousmane Sonko, mook Cheikh Bara Ndiaye neexoowuñu, xam nga, xaar ñu dem wan ko ne affaire yooyu noonu la demee. Léegi nag ñooñu demoon fa.
Da nga amoon relation particulière ak Cheikh Bara Ndiaye? Parce que nee nga man maa tax.
Non, Cheikh Bara Ndiaye aw ma relation particulier ak moom. Cheikh Bara Ndiaye, dëgg la ne am na ay mbokkam yu ko jegee, ndijaayam ak ñëpp. Démb rek ndijaayam bu ko jegee laa xam, ndijaayam ak xan dañuy déggante. Bu ñëwee Amérique fii ci man lay ñëw, sama place lay nekk ak mbokkam ñu ko jege sax.
Mais man république, moi je suis un patriote républicain. Li Diomaye génne, man dama ko dund, dama ko gëm, dama ko xam te dama koy défendre. Je suis un Sénégalais.
Kaw Diomaye bi ñu jeexal ak États-Unis ak Cheikh Bara Ndiaye bi wax.
Waaw, donc patriote bi ma doon di défendre république bi, le président de la république, tous les Sénégalais, tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Saa yu ma yeewoo dëkk bi ma nekk, dama gis ne ñoom même bu ñuy kaas, dañuy respecter seen institution, dañuy respecter république bi. Ma gis Bara Ndiaye daa ñëw pour màbbal république bi, màbbal suñu président, ñàkkal ko fayda ba Sénégalais kenn du ko respecté, ba ñu koy tuddee ay tur yoo xam ne ci Cheikh Bara Ndiaye la jógee. Man sama ennemi laa koy def parce que c'est l'ennemi de la république. Loolu moo tax nit ñi naan non, jox Cheikh Bara lan la def, ay nit di ma woo naan ay laaj na diw, mu naan kii man def ma ko dara. Xam ne ma ne ko defuma dara, mais li ma def mooy daa tooñ suñu république, yu tooñ suñu président de la république. Donc je suis obligé ma défendre république bi parce que ba ma koy def, kenn sañu koo def, kenn amul fitu bu dul ñu nekk ci opposition bi. Man képp maa bokkoon ak ñoom gis-gis, ànd ak ñoom, ne leen du ci dal, sama bakkan laa ciy teg, mais Diomaye kenn du ko fi diaboliser. Te loolu tey ji Yàlla dimbali na ma ba tey jii ni ñoom dañuy wax Diomaye di gën a avancé, dañuy wax république di gën a jëm kaw, dañuy wax ñoom di gën a jëm suuf, nit ñi di leen di ñuy woye di nit ñi di leen weddi. Dem nañ ba mujj gi jaratuñ dara, seen parti bi dee na ci benn nit koo xam ne Cheikh Bara Ndiaye moo tas parti bi, tas diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, tas Pastef ba pare. Tey jii nii ñu bëgg a ñëwaat naa dañuy defaraat parti. Moo tax ma ne Ousmane Sonko bokk ma bàyyi naa, parce que boo ci njëlbeen bi boo teeloon a freiné ci di Cheikh Bara Ndiaye, parti bi du tas, yaa Ousmane Sonko du ngeen xuloo, ministre yi du ñu génn, maanaam Pastef du tas. C'est parce que Cheikh Bara Ndiaye nga bàyyi muy yëngal dëkk bi, di galvaniser nit ñi, ñuy continuer di diaboliser le président de la république. Te yow nga waroon ko yiir, yow Ousmane Sonko, yow mënoo ñoo tànnal nit ne moo la gën, mooy ki nga xam ne toutes les jikko yu baax yi nga bëgg ci nit yëpp mu ngi ci moom. Moo tax nga wóol ko, nga tànn ko, nga war koo yiir, war koo aar. Mu dem ba mujj gi moom il était obligé mu dàq la pour ut lu ko yiir. Moo tax tey jii ne mun naa jàpp ne kiiraay fa la jógee, parce que tamit demoon na ba ñàkk kiiraay, dem ne ba moom ne moom man ni ma mel nii ëllëg nit mun na koo mel. Kon nañu jox doole institution yi ba nga xam ne day am kiiraay ci tous les Sénégal ak su classe boobu mën a doon. C'est parce que ñàkk yiiru Ousmane Sonko ci jëmmu Diomaye Faye, loolu marqué na ko ba moom mu mën a créer parti bi ñuy wax kiiraay. Parce que Sonko moo waroon nekk garant wu Diomaye Faye, moo ko waroon doon soldaaram, doon bàyyi faalam, parce que moo ñu ko moo ñëw en quelque sorte, même bu fekkee tànn ko, maanaam gëmloo ñu ne moo ko tànn. Yaa ngi dégg? Kon yow li la war mooy nga yiir ko, daal di liggéey. Mais yow nit ki yéegagul un an sax nga ne ko wàccel ma yéeg. Yaa Moussa, dama bëgg nga may foofu ma gën a continuer foofu. Sonko dañoo yéeg ñoom ñaar, Diomaye Faye, maanaam ñoom ñuy liggéey, Diomaye def li mu mën ak li mu mënut, moom muy def lu mu mën ak lu mu mënut. Defaguñ sax espace su un an, mu ne ko léegi wàccal ci présidence bi. Man li tax ma wax la loolu mooy da ngay gis ne président Diomaye Faye jox na premier ministre Ousmane Sonko mu nekk un premier ministre super fort. Golfe bi ak sud bi ak kii bi ak nu ñu koy waxaatee si sax, l'Asie, Ousmane Sonko muy discuter tout ce qui est aspect état. Diomaye Faye da ko joxoon priorité yooyu yëpp, jox ko kattan muy fal ministres yi, yenn ministres yi. Lu Diomaye Faye wax prix bu signé pour fal nit, mu ne ko des fois du ci dal. Am doole dem ba benn instant nag mu ne ko léegi yow wàccal, léegi ma toog, yokkal samay pouvoir, li ma jox doyul. Loolu man pour man ñàkk a goree di la, goree di la moo indi seen problème. Defal la lépp la la jox, nga dem ba mu jóge ne ko léegi juga wàccal ci siège bi, léegi ma toog, parce que dëkk bi bu nee la dëkk bi amul autorité rek, foofu la seen problème tàmbali. Te avant ngay wax loolu, yow jox nañ la prérogative yëpp presque. Diomaye Faye dafa déshabillé wu presque, jox la privilège. Yow nga ñëw ne dette cachée dafa am na, mu nangul la loolu. Ngay wax ay wax yoo xam ne leeru la, mu lay nangul loolu. Nga ne am na compte bu 1000 milliards, mu bàyyi la loolu, mu nangu ko. Yow ñun ngay wax loolu, ngay ñëw di def lu la neex, di jàpp ay nit di dugal ci kaso bi, que muy yow ak sa wala say ministre, jaare ko say ministre, ñu bàyyi mu sedd. Nga ne ko léegi dem ba mujj gi nag sentir sa bopp ne léegi mat naa doon président, léegi wàccal ma yéeg. Mais du ko nangu, danaan kii baadoola la. Ngeen baal ma ci wax ji, waxuma Ousmane Sonko, mais damay wax acte bi moo baadoolowee. Donc moom li ko waroon mooy dafa waroon a yiir président de la république, mais yiiru ko, da koo sacrifié. Léegi nag bu loolu ku mu doonoon si ñun ni man bu doon man la, li mu Diomaye Faye laay def. Diomaye Faye warul kenn. Bu war dee am, man dama jàpp man depuis ce 2 ans ma koy wax, Sonko moo war Diomaye, parce que da ko waroon a yiir, mais da koo xalab.
Da koo tayle ci population bi, programmé ko pour que nit ñi diaboliser ko, pour que diabolisation bi jàpp, ñu tuddee ko workat. Ko workat bi moom la. Moo tax mbir mi day fayeeku ci moom lay këpp. Waxoon naa ko doon ci am ndam.
Ok, boo ma ko may vite fait, ñu jeexal épisode États-Unis ci demu Cheikh Bara Ndiaye bi ak événement bi taxoon mu dem ak kàddu yu mu fa yëkkati ak séquence bi nga xamante ni moom moo viral ci réseau yi. Gis nañ la nga revenir en détail ne mbooloo gi ñu wax ni moo fa am amu fa. Et tamit li nga xamante ni moom la Cheikh Anne doon dee Cheikh Bara, mu mel ni manipulation bi ñu yàgg def daanaka moom mooy feeñaat foofu. Ndax mën nga dikkaat ci sa position par rapport ak xew-xew, surtout yow mi nga xamante ni yaa féete foofu ca États-Unis, ci mbir yi ni mu tëddee?
Diaspora bi, xam nga ñoom xamuñu ñu leen topp. Mun nañu am ay militants yu jënd ay carte de, mais diaspora bi amuñu temps bu ñu militer di def yenn liggéey yi. Foo woote ñu dem fa, dañuy liggéey yi parce que dañoo am ay bill yu ñuy fay, dañoo am ay lu ñuy fay sax, comme ñu wax par mois. Bill mooy lu ñu koy fay, ay facture. Donc dafa am da nga xam ne ay sympathisants nga war a am, nekkul ne da ngay woote rek ñi ñëw, parce que loolu bureau politique bi moo ko war a liggéey. Mais bureau politique bu deewee, loolu mënul nekk. Loolu nekkul xam-xam bu garaaw, loolu c'est juste que ne réalité la quoi. Bureau politique buy fonctionner, ñuy dajee di def ay réunion, di tëgg seeni plan, loolu muy mën a tax nit bu waree ñëw ñu mën a mobiliser. Mais bureau politique boo xam ne maanaam dafa tasaaroo, pour ñu mobiliser nit ñi du ñu ñëw parce que xamuñu lu xew, ñoom sax seen boppam déggoowuñu, mënuñoo dajee ba daje réunion bu normal wala ñu def ay programme yu normal bu ñëpp ñëw pasamaak nga mën a bëgg woo mbooloo, foo leen di woowee ak ban tuyau ngay jaar. Donc li fa xewoon, li fa xew démb, Tunkara moo ko organisé, jënd xaalisam, jëm jënd ndawalam, parce que xam nga rek moom sama waay la, waaye comme que dégg na ma ne Pastef dee na rek, moom jàmbaar la, lii la yàgg def, dem jënd ndawalam, woo ay nit, woo coordonnateur principal bi mooy Dramé, nga xam ne waa Pastef base bi nekk Sénégal dañ ko ñàkkal fayda. Xam nga 2 ans mu fal mu nekk un agrégé fii, wala mu nekk koo xam ne am na diplôme am yëpp, fa la ñu ko fi consul, fa la ñu ko dara, te mu sonn ci pendant 6 ans, 7 ans ànd ak ñoom, lijjantiwuñ ko, faale wuñ ko, muy topp ci di yagar yagar yi. Loolu moo am fépp. Moom la so jomaay kii woo Tunkara woo, ñu taxaw foofu jëmmal fa. Te waxoon naa leen ko, seen benn bureau politique boo leen fi indee ñaar ba ñett ci lay yem, te loolu moo am. Boo gisee Cheikh Bara moom moo toog ak ku xees kooku, jeex na. Beneen côté bi Tunkara fa toog, parce que Tunkara moo organisé woo ko pour mu jëmmal ko. Ñi ci des ñëpp.
Y a pas eu de mobilisation.
Ma faale leen fi indi en quelque sorte. Maa ko organisé, mun naa ne en quelque sorte indirectement, parce que man maa tax ñu ñëw, parce que man maa def vidéo ne leen Cheikh Bara ah ñëw na ba fii, du ko mus a gis mu toog ak bureau politique bu Pastef. Ci guddi gi lañ woote, def seen li ñuy def. Le lendemain ñu ne sur lendemain dañuy organiser benn événement pour Cheikh Bara. Mais dama leen wax ne leen fexe leen ba indi seen bureau politique bi, mais ñi fay ñëw vidéo gis ne ma munuñoo contre tey défier ñu, dañuy dem. Moo tax ñu fa nekkoon ñëpp, mun naa ne à 90 % sama wax jooju moo tax ñu ñëw. Ñeneen ñi nag mooy ay fansam ñi nga xam dañ koo bëgg nii rek pour photo moom, pour gis ko, xool ko nu mu toll. Yàlla ma Yàlla baal gàttaay bi mu kii, baal ma xaaju bëri ko. Dama koy tooñ na, maa ngi jégalu. Xam nga Donc loolu la quoi.
Waaw. Nga préciser tooñ bi quoi. Mais li ko Ba mu tas ci réseau yi.
Non, dama koy tooñ rek. Waaw, mais loolu day firnde li ma wax. Cheikh Anne li mu ko wax dafa leer. Cheikh Anne li mu ko wax dafa leer. Ko jàpp ci nga wax ak gars yi, parce que pour woo leen, dajale leen dafa métti. Dem nañ ba mujj gi ñoom dañoo commencé dellu ginnaaw, te loolu moo am Pastef tey fii nii. Mun naa ne sympathisants yi, ñenn ñi ñoo ci gëm, ñu xamul li xew, ñu xamul ku Ousmane Sonko, ñu xamul lii projet bi. Ñoom dañuy ànd ak mouvement, mooy al toppe yi nga xam ne ñoom fu masse bi nekk rek, quelques masses fa lañ topp, wala ñu am benn appartenance, maanaam ñu xamoon ay bracelet, xamoon xeex bi, xamoon ñoom loolu day des seen bopp, toujours seen xel. Ñoom dañuy jàpp loolu ba ñëw benn mafal ñëw yee leen dëgg, taxaw ci dëgg ba ñëpp ñëw, ñu daan ne ah kon lee mooy dëgg, kon kaa leen dem. Ñooñu ñoo ci des. Léegi ñooñu boo leen woowee, am na si ñoo xam dañuy ñëw, parce que Yàlla joxul ñëpp xel. Léegi nag Cheikh Anne xam na li xew, moom xam moo la gën a xam ne Pastef fii tas na. Man li may wax waxantuma ko. Ñoom nag mën nañoo génne di wax benn benn, nga gis ñu weddi, mais pour ñu dajale seen bureau politique bi, xanaa Ousmane Sonko woowaat leen wala ñu ñëw, te góomu la ñëpp dinañ ñëw, parce que am si ñoo xam dañ cee perdre seen temps, seen énergie, nekk ñu jàng.
Pastef États-Unis ci li ko tas.
Parce que Pastef, parce que du États-Unis rek de, fépp la, fépp la. Li ma lay wax nii, yaa Moussa, fépp la. Parce que fépp ay metti. Ni ma ko waxee woon ci Sénégal, nga commencé gis Nit ñi di pas transhumé, di dem ci source bi, mooy le projet, source bi dëgg-dëgg mooy Pastef authentique bi, mooy li Diomaye créé nii, muy kiiraay.
Waaw, ci la.
Maanaam dañoo délaissé woon parti bi. Waaw, dañoo délaissé parti bi ñoom. Mooy Ousmane Sonko, muy responsable yi nga xam ne nit ñi dañoon sonn, jël seen temps, seen énergie. Chaque jour ma wax Ousmane Sonko ëpp fi xam-xam, dàq fee jàng kenn, ëpp fi nit diplôme, gënuñoo xam ni ñuy yoree réew. Dafa njëkk a jug rek, ma gis sama bopp ci moom ak ñeneen ñoo xam ne ñu mel ni man, ànd ak moom, dooleel ko, mu dem ba yéeg, daal di révolutionner boppam ci colinam, ci veeram, ci mbaxaneem, ci ay dàllam, ci ay oto yu ko topp, ah, ak ñu topp ci moom, fàtte ñu fàtte li ko fal, dem ba folleeku, ñëwaat taxaw naan leen damaa nekkoon ci liggéey bi moo tax ma fàtte leen, waaye léegi ñëwaat naa. Man ma ne ko bàyyi naa banaa, man kenn du ma nax ñaari yoon te galo du ma ne ko Dakar du saf ñaari yoon. Safoon nga ba pare, xeex nañ ba bëgg a dee, ñi def ci seen xaalis, seen temps, seen énergie.
Wàcc na sur le terrain, simmeeku soobu ci njaayum carte bi, Mafal, te objectif 1 million.
Buñ demee ba Ousmane Sonko wër di baana baana ay carte électeur, nga xam ne dellu ginnaaw am na. Maanaam foog Ousmane Sonko jëmmam ñëw pour que waa Pastef mën a jaay. Moo lay wan ne nit ñi toppatuñ projet bi, dañuy topp nit ki. Nit ki nag, nit ki li ko Yàlla defal dañ koy nangu. Maanaam xëy na Yàlla bayre bi, bayre buy ruus du ñëw rek jeexandoo, day dem nànk par nànk. Loolu la ñenn ñi ñëw di taxaw di jënd, mais li ñuy wax, li ñuy déclaré ak li ñu jaay, jaayuñ sax 150 000 cartes. Man maa la ko wax, waaw. Parce que ku war a yor 1000 francs war koo jënd di lekk, yow joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, 2 ans mu sonn, balaa mu ko jëndee carte yu mu doywul dara, dem jëndee ko cere def ci meew lekk ko. Surtout fi ñuy dem noonu, saa yi ñoo xam réalité. Sénégal dafa am réalité bu fa nekk, dañuy nax seen bopp. Donc loolu dellu ginnaaw Ousmane Sonko, te loolu dafa war a taxaw, mu taxaw xoolaat ne man lii lu tax man maa war a génn pour jaay carte yi. Am na sama numéro 2, ana coordination yi? Coordination yi ñëpp dem nañ Diomaye. Sànq rek ñu may envoyé ci GPS, mooy jeune patriotique bu rejoindre Diomaye. Y a plus de 1000 membres yoo xam ne ci WhatsApp bi nga xam ne dañuy ñoo adhéré, jógee Pastef ñëw ci Diomaye président, ñëw ci kiiraay.
Waaw, mais Jàpp nañ ni loolu c'est un non événement. Ousmane Sonko sorti récemment mi jàpp na ni loolu.
Waaw, mooy cuune, mooy cuune, mooy cuune.
Pourtant am na ñi nga xamante ne dem nañ, mais am na ñi nga xamante ne tam jënd nañ carte, ñëw nañ.
Waaw, loolu cuune la. Cuune weesuwul yow nga créer ay nit pendant 6 ans, ñu yoroon la sa machine électorale, yoroloon la say recensement, yoroloon la sa massification, jóge ci yow, xamoo raison yi tax ñu jóge ci yow, nga leen di accuser de corrompu, dañ leen a jënd. Loolu c'est mauvaise foi, parce que ba ñuy ànd ak yow am na fu ñu nekkoon, ñu ànd ak yow. Moo la wax ma ne Pastef ñoom gëmuñu Yàlla, xamuñu politique. Ñoom ci mbuumu njaam ñi, mbuumu njaam lañ la indi la Ousmane Sonko nekk instant bi. Ba mu ñuy woo, dañoo woowoon ci ouverture, ci yeewu, mais dafa fàtte nañ ñi ba muy ànd ak ñun di wax loolu. Am na ñu ñoo xam ne ñoo ko gënoon a yeewu, ñu mel ni man ñoo ko gënoon a yeewu pare. Ñi nekk fii xam nañ li may wax. Man Sonko du waxam moomu dugal ci Pastef de, di ko xeexal, jàpp ne début bi, jàpp ne dañ koo tooñ ci Sweet Beauté bi ak yeneen ak yeneen, gis ñu acharné wu ci kanam moomu ci dugal. Mais ba ma demee moment bii di gëstuwaat ay waxam, ci laa ne kii nekk damaa ko ëpp xam-xam. Donc moom li mu war a def mooy dafa war a dal, xool, jéem a xool, def ay recherche lan moo waral nit ñi di dem. Su ko xamee nag, mu commencé di woo ñu topp ci ñooñu di dem, lan wax leen, wax ak ñoom, wala bu ko mënul def moom mu délégué ay nit yoo xam ne, parce que coordination bi ñi nekk ci bureau yi bëriwul, ay cinq six personnes yoo xam ne ñoom ñooy kàngam yi. Da nga leen di woo, boole leen sa bopp. Lii sax may wax, war ma ko wax, parce que tey jii ñoom ils sont en voie de disparition. Sa émission bi passé loolu laa ko waxoon, même pas 2 jours li ma lay wax nga gis ko, ils sont en train de disparaître. Waaw, transit ñi ñi jóge ci parti bi di dem ci essence bi, mooy ci Diomaye Faye, ci kiiraay. Donc Sonko ak ñi ànd ak moom, ñoom jàpp nañ ni Sonko mooy l'alpha, mooy l'oméga, moom mooy kenn, faale wuñu kenn. Loolu sax c'est diabolisé ak ñàkkal fayda ñoom Birame Souleye, ay ñoom Abass Fall sax taxoon may wax, ay ñi nga xam ne ay Aliou Sall, ñi nga xam ne ay kàngam lañ. Ousmane Sonko ëpp leen njàng, ëpp leen diplôme, nga naan fii ku fi dem seen waa kër sax doo ko yóbbaale. Te Ousmane Sonko mooy koo xam ne naa la wax dara de, da lay wax, da lay woo, ëpp la xam-xam de, fexe ba nga ànd ak moom, mu ne la jarul ngay campagne, jarul ngay def dara, bàyyil man dinaa la fal. Nga ne ko non, bàyyil ma dem ut sama électorat bopp, man sama mën naa dem def campagne comme li muy def, jaay carte yi, wulul kenn. Tey jii li muy def nii, bu bàyyi woon ay Aliou Sall, ay ñeneen def ko nii, ñooñu au moins dinañ am seen base politique bu normal, mais da leen koy tere. Léegi nag ñooñu ku ci génn ba ko def, Ñu ne la workat nga, da ngay Sonko Sonkolu. Léegi nag yeeg yow, tu es obligé nga rallier moom ci cause am. Bu la falee, xam lu muy fu muy mujj. Su la falee ëllëg, boo bëggee génn gis lu ko gën, danaan la workat nga, jaam nga. Donc man li may gis mooy, à tout côté yëpp, loo mën a def Sonko, ëllëg da lay xas wala ñaan ak moom. Loolu parti boobu, loolu parti politique la. Parti boo xam ne boo bëggee demal sa bopp, ñu ne la da ngay Sonko Sonkolu. Ah, sooy demal sa bopp, ñu ne da ngay Sonko Sonkolu. Boo utal sa bopp pour indi ci parti bi pour mu gën a yaatu, pour ñu loolu la ñuy wax délégué, mu jàppee ko ne yow da nga koy jéem a wor, da nga koy jéem a suuf. Wóolul kenn.
Sonko nee na léegi Pastef nag na gaa yi yaatal parti bi vraiment, te am na lenn ci ay militants yi nga xamante dañu am.
Gëmu ko, gëmu ko, gëmu ko. Loolu gëmu ko. Loolu Sonko du Sonko. Man Sonko dama ko xam, loolu du jukkoom. Sonko wóolul kenn moment bi, du délégué dara, lépp lay jël. Bu demee bay jaay ay carte, du nangu kenn di campagne pour moom, fépp la bëgg a dem. Maanaam dafa bëgg a couvrir fépp. Léegi yow, bu élection locale jotee, mu moom moo lay fal yow. Élection législative, moom mooy tax nga falu. Léegi bu ëllëgee booy génn, mu xas la, mu ne la bu dul woon man doo doon li nga doon, te bu la bàyyi nga amal ko sa bopp. Léegi loolu ndax yow ku am comme sa xel mu sell, ndax yow da ngaa bëgg a ndax loolu moo taxoon nga ñëw adhéré ci parti? Yéen ñi nga xam ne yéen def foofu laay waxal, ay ñi nga xam ne Sonko ëpp leen xel, ëpp leen xalaat, ëpp leen xam-xam, ëpp leen njàng, dàqu leen a yorum réew, ndax jox nañ ko 2 ans mu essayé, échec. Loolu dañ koy nangu. Mais bam ñuy woo convaincre ay nit, mais bañ ko joxee, essayé nañ ko 2 ans, gisuñu lu ñu. Kon kooku noonu dafa war a taxaw mbir mi, nawlanteeg ñi ànd ak moom, xam ne ëpp leen xam-xam, di leen déglu. Waaye nag ñi ànd ak moom, li ñu leen teg ñu tegoo ko, parce que ñoo ko nangu. Ah, parce que nit ki koo xam ne yow, maanaam yow fu mu jëmee parti bi, dama ne la, xam nga ñaan max, garab gu max, ah, nga gis coquille bi nii, da ngay foog ne dara nekkul, maanaam dëgër na. Da ngay xëy benn jour rek mu ne vërëb seen kaw, te noonu lay mujjee.
Jërëjëf Mafal. Alors ñu jeexalee ak li xew samedi gi 25 juillet ca hôtel King Fahd Palace. Le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daa di nag dévoiler turu partem Kiiraay, mu di nouveau parti bi nga xamante ni ci la fas yéene sukkandiku comme appareil politique am. Alors ñu bëgg a def jàngat ak yow ci parti boobu nga xamante ni tey moom njiitum réew mi fësal na ko, mais ci contexte bi nga xamante ne enjeu yi bëri na, défi yi bëri na, ak ñi mu nar a fekk ci langue politique bi, ndax dina mën a relever défi boobu noonu, Mafal?
Waa, défi bi relevé na ko ba pare. Li mu wax rek, nee na juddu tey, màgg tey, ëpp doole tey, gagné, maanaam matale na lépp quoi. Te li mu wax dëgg la.
Da ngay dëggal loolu?
Parce que bah si, non, loolu moo am. Moment bii nii, kiiraay rek ngay dégg, kiiraay rek moo xew. Parce que c'est de l'histoire ancienne, ils sont en voie de disparition. Te dama leen di wax, parfois dégguñu ma, mën leen élection yi 2029 la, 3 ans ci des. Bu dee local yi, un an ci des. Maanaam gars yi ñu massifier les vrais patriotes républicains, ñi nga xam ne dañoo gëm Sénégal, gëm république, gëm liberté, maanaam di militer ci parti am liberté. Pas nga nekk ci parti doon fa ab jaam, parce que Sénégal juruñu fa ay jaama, aboli nañ esclavage depuis des années. Waaye léegi Sonko bëgg a ñëwaat ak jox ak waa Pastef, bëgg a indiwaat mbuumum njaam. Maanaam boo àndeek nit, amoo droit sax wax sa xalaat. Parce que man li tax ma génn fa, loolu bokk na ci ñu may saaga, maanaam parce que damaa wax sama xalaat, di xelal Ousmane Sonko, di ko laabiire, parce que dama ko nawloo, ëpp ma xam-xam, gënuma yeew, gënuma tekki, avec toute modestie à part, ba pare gënuma juddu, gënuma jaaruwaay. Te man dund naa fii ci diaspora bi pendant 13 ans, doon fi entrepreneur, di dimbali ay Sénégalais, yor sama petite et moyenne entreprise, mun naa ne en quelque sorte Sénégalais yi di fi liggéey, di daan seen doole. Te waxuma ko pour dara, y a plus de 30 000 personnes yu jaar ci sama loxo, yoo xam ne bu ñu ñëwee jaar Amérique mu tar li ma mën ak lu ma mënul, man kese, du état bu ma ci dimbali. Xanaa sama yenn nit ñi. Sonko li ko topp ëpp na 1 million, munoo laa wax ne 1000 personnes yoo xam ne defar na leen. Kon kooku maa ko mën à toute modestie, parce que li may wax, li ñuy gis ci man rek mooy côté bi ñuy aspect bi ñuy gis ci man. Mais mën naa ne man loolu kenn du ko weddi, parce que ñi ma ko defal, ñi nga xam ne day jii nii sama xel, sama xalaat, samay idéologie ak samay conseil, ay dégg, ñii financièrement, ñii idéologiquement, ñii tey jii nii war leen ci yoon, ñii dimbali leen ñu am ay permis de conduire, ñii dimbali leen fi ma toog nii, bureau bi ma toog nii, ki fi nekk nii tey jii nii ci man la nekk, man lay liggéeyal. Yaa ngi dégg, ñu bari tey jii mu ngi leen di jàppale ci lu bari. Donc waxuma ko pour parce que man lu am loo xam du ma ko wax, sama vie privée la, loolu c'est rien. Mais damay won ne ñi ànd ak moom Nawloowul Sonko, nawloowul ñu mu àndal, parce que bu leen nawloo woon dina xam ne tey jii nii ñooñu mën nañ ko dimbali. Mais tey jii nii boo gisee dérive yi muy def, saa yu waxee dafay dérive, c'est parce que du déglu kenn. Jàpp na ne moom moo ëpp xam-xam ñëpp te ëpp fi xam-xam. Donc parti bi Diomaye kay Faye créé, ñoo fay ñëw adhéré, ñi mel ni man, ñi nga xam ne dañoo gis seen bopp ne ñoom ñoo they are self made man, ñoom ñoo def seen bopp, ñoo gis ko Sonko, nawloo ko, bëgg ànd ak moom, Sonko bëgg leen def jàmm. Donc kiiraay pour ñooñu la doon leen beneen chance. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee, dañuy porter république bi, aar ko, yiir ko. Ba tey jii nii ay nit yu mel ni ay nit Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ay saagakat lañ, bëgg a yàq république bi, gëmuñu république bi, ñoom nit lañ gëm. Yaa ngi dégg, ñooñu mën a taxaw def faire leen face si avec des arguments nag yoo xam ne tey jii nii ku dégg nit ki wax di nga xam ne kii xam-xam lay waxee, pas ay saaga, ay dénigré, ay calomnie. Donc il était obligé, wax naa ko sama émission bi passé, mu créer beneen parti parallèle. Nekkul ne day créer parti parce que dafa wor wala dara de, dafa créer parti bi pour que donner la chance aux gens qui bëgg a avancer, ki bëgg a am liberté, ku bëgg ñu bëgg a militer ci parti avec toute leur liberté. Waaw, parce que nit ki mënoo koo ñàkk, mënoo joxoo ko lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko liggéey, bëgg koo tënk ci loo koy tënk. Non, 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 amoo droit xalaat. Waaye mais yow, loolu fu mu am ci àdduna? Ousmane Sonko rek mooy doxee noonu ak les pays communistes, ay jamonoy Staline, ay jamonoy Hitler, ay nga dem ci North Corée, ñu tudd gaañ boobu Kim Jong Un. Ñu nekk ñu foofu, ñun ñoo mënal suñu bopp. Donc dañuy wax li ñu bëgg a wax, heure bi ñu ko bëgg a waxee, ni ñu ko bëgg a waxee, ci respect. Boo ñu dégluwul, dañ la fi yéene ñukk. Waaw, ndax yoroo suñu lekk, yoroo suñu naan, Yàllaa ñu yor. Donc képp koo xam ne am nga idéologie bi ma am, waa ko fa, ndax lii dee na ba pare. Waaw, dee na ba pare. Donc dëgg bi ak jub bi ak liggéey Sénégal bi ak doon républicain, doon un patriote, mi ngi ci kiiraay. Ñun takkuñu kenn saret, ñun nekk fi laaj ay cotisation. Maanaam lu waay am idée ñëwoon indi, ñu ànd doon ay nawle, liggéey réew mi, ànd ak président de la république, jàppale ko.
Maanaam ci sa concept bi nga woote Sénégal rek.
Waaw kay, Sénégal kese.
Mais c'est politique wala c'est à but non lucratif?
yoo xam nga li may wax, Sénégal
Sa concept bi lan la?
Non, c'est général, parce que man am naa li ñuy wax non profit organisation, mi ngi tudd Jub Jubal Jubanti. Fa laa jëlee nom bi, mais dama ko registré fii nii, registré naa ko fii. Donc mais Sénégal rek bi, c'est beaucoup plus vaste en quelque sorte. Kon donc sénégalais yëpp ciy dugg, comme ni Jub Jubal Jubanti bi ci laa koy dugal rek, mu nekk benn démembrement ci biir Jub Jubal Jubanti association boobu, programme boobu. Ñu xool na la ñuy fexee accompagner tous les Sénégalais. Commencé def fii ba pare fii Amérique, bu ñëw Sénégal ak yeneen yi xam ci contribution Sénégal, ànd ceeg président bi ak képp koo xam ne Sénégal gis.
Macha Allah.
Waaw, mais du loo xam ne yow am xam-xam yaay gis, yow la wax. Non, même bu jumee sax, ku ñu dem ba koy woowee sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu daanelee foofu épisode boobu tamit marqué na week-end wi de ci kàddu yi nga xamante ni Maimouna Dièye moo koy yëkkati, mais Ousmane Sonko tamit recadré na ko.
Waaw, dégg loolu day wax ne damay wax sax rek ne Pastef, maanaam Sonko duñ ko wax dëgg, dañ koy jaay, dañ ñaan ko yàlla ji. Dama ne la si yu ndaw la moom, chaque fois da leen di bàyyi moom mu leen di toroxal en quelque sorte, parce que kii ne toroxal weesu nga nekkoon ministre ñu jëlee la fa parce que bëgg-bëggam, nga nekk DG ñu jëlee la fa bëgg-bëggam. Bu doon ne intérêt réew mi ko yor, ñu dàq, maanaam moom mu fexe bañ jëlee ko fa, maanaam xool ñu dee pour mu nekk président, pour mu nekk premier ministre. Ah, bu xooloon ñi nga xam ne dañoo sonn pour moom mu yegg fu mu yegg, du ko bazardé noonu ba jëlee. Mu ne léegi ne képp ku ma gëm, pour wane leen ne Ousmane Sonko dafa contradictoire en quelque sorte. Yow, début bi lan la doon wax ba mu jógee conférence? Waxul kenn bu mu génn. Léegi lan lay wax ci ay podium moom? Léegi day encourager nit ñi, di wane ne le bon sénégalais exemplaire mooy ñi bàyyi. Ndeg day considérer ñu bàyyi ay traître. Maanaam il est contradictoire. Man des fois dama fois dañ gis li man fa may waxee man, mais da dul noppalu ko, dafa war a dal, xool fu mu jëm, li muy def nii. Bu teyee nga ne A, bu soit nga ne B. Yow mënoo taxaw def conférence de presse ne waxuma mu toog, ah, nit ñi toog. Léegi yow nga demaat ci meeting yi nga def di tagg Amadou Sy, naan la jikko bu baax nii la war a mel. Mooy ça veut dire que yow ñu fa des ay jaam lañ. Xam donc moom daal ñu noonu daal, man daal li may wax mooy ñu ko ñu quoi ñu ànd bali. Xam ndax man ku ko bëgg laa quoi.
Tàggoo bu dul tàggatoo, lan ngay jeexale? Ma fal amoon nañ mbégte ndax waxtu wi nu amoon ak laaj yi ñu amoon mat na.
Waaye li may wax rek mooy di la sant, di la gërëm, di sant Téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci émission bi, di leen wax ne nit dëgg mooy dëgg, lu dul dëgg du yàgg. Gis nga, nit mën nga koo diaboliser, mais bu ñu doxee tuuti Yàlla feeñal dëgg. Parce que ku leen xool ni ñuy doxee nii ak ni nit ñi di leen bàyyee ak ñoom nu ñu safadee ak Ousmane Sonko, éloquence bu nekkoon ci moom buy wax, léegi nga gis ne il est mou. Ah, buy wax il est mou, charisme buy wax da ngay gis ne il hésite, sa voix tremble, parce que li muy wax amu ci yaqin, parce que xam na li tax moom mënatul am yaqin ci loolu. Sirru bi moo deñ, mu ngi ci Jomaay. Donc dëgg la, waaw. Donc ñuy woo Sénégal yëpp di leen wax ne leen ne kiiraay comme taxaw na, képp koo xam ne sympathisant nga, képp koo xam ne, parce que fii instant bi sympathisant moo fi amagum, parce que amuñu carte de membre, carte de militant. Donc tous les militants ñi nga xam ne ëllëg bëgg nañoo militer, bu carte yi commencé ñoom ñu koy jaay, di ngeen nekk militant. Mais instant bi on a on a nous sommes tous des sympathisants ou bien des partisans. Donc kon ñuy sant di wax yenn bi oyof ci kaw président de la République ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. C'est pas facile. Ñi nga xam ne génn nañ, dem nañ ci plateau yi comme Sénégal 7, wax fa seeni doléance, ibbeeku. Sénégal kenn moomu ko fii, kenn mënu fee dóor kenn, kenn mënu fee rey kenn. Wax la ñuy def. Te tey jii instant bi nit ñi ñu ngi occupé place publique bi, médias yi instant bi ils sont en minorité, parce que bu ñuy wax saaga rek lañ am, amuñu xam-xam. Donc maa ngi invité ñëpp, comme ni ma koy waxoon, ñu dem ci plateau yi di ko fa fees, di wax seen doléance, di défendre idéologie yi, di défendre kiiraay, di défendre président de la République ba 2029 ñu jëlaat réew mi, incha Allah. 2035 bu dee Ousmane Sonko Yàlla def na ko mu présenté wu, ñu peut-être bu dee kiiraay amul ñëwul, Ousmane Sonko day ñëw sax adhéré ci kiiraay, incha Allah, bu ñëwul. Donc moom peut-être mu nekk président wala keneen doon ko. Waaw, bu 2035 rek la ñuy wax, la ñuy xool, waaw.
Ok, macha Allah.
Donc ma lay sant di la gërëm bu baax nag, di wax Sénégalais yi ñu dem jàmm ak salaam ci màggalu jàmm, di nuyu xalif général des Mourides Serigne Touba ak Cheikh Fall ak waa kër Cheikh Fall yëpp, sama waa kër yi, sama papa ak sama yaay ak ñëpp.
Amin, amin, amin.
Sama xarit yi ma nekkal fii ci Amérique ak sama collègues yi may liggéeyandoo.
Jërëjëf, jërëjëf Mafal, di la jaajëfal vraiment ci dispo.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow, ndax tamit ndaanaan nga.
Waaw, saa buñ ko soxlaa, vraiment c'est un frère, donc saa buñ ko soxlaa mu ubbil nu ay buntam, yombalal nu ko. Di ko jaajëfal ak mboolem Sénégalais nga ñoo nekk ci diaspora bi. Seydina Alioune Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Waaw, Seydina Alioune.
Ndax it Bu ma dee gor tudd la, ndax yow xam nga, man xam naa ca démb la nga nekkoon collègue, waaye tey Yàlla def nga féete États-Unis.
dëgg la.
Kon Mafal, yóbbanteel ma sama ziar ci Seydina, waaye maa ngi koy nuyu.
Seydina dafa baax, dafa baax.
Ci Ci ni muy représenté, mu doon ñun suñu fierté, Seydina.
Yow tamit ku baax nga. Non, ndaanaan la, non, moom ndaanaan la quoi, il a révolu.
Xam ci sa xol bu rafet, ci sa baax ak it ci li nga xamante ni yéene nga ko nit ñi, ndax moom nit kese la, Seydina. Donc di la jaajëfal.
Non, dafa baax, dafa baax, Yàlla na ko Yàlla fay yow tamit.
Waaye Mafal, yow it kenn du yow. Comme waxtu weenu dab rek, Mafal, xam naa jëmmi jamono rek, incha Allah, bi yoon moom dañuy ñëw ci beneen facette. Di la jaajëfal.
Waaw.
Di jaajëfal soxna si ak njaboot gi foofu ak Sénégalais ne ci.
Du ko dégg, du nuyu sama soxna, du nuyu soxna si.
Waaw, di Jaajëfal Nekkaloon ci xarala gi.
Joli. Ak famille yëpp, ak famille.
Di jaajëfal équipe.
Sama goro tamit.
Abdou Konté, di jaajëfal ki nga xamante ni moom.
Amital, Amital.
Nekkaloon ci xarala gi. Di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Jaa ngeen jëf, wasalaam.